Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay ziyaar yow itam. Tey ci yóbbal ji, loo ñu indil?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci li ma doon wax démb. Ma wax ñetti waxtu yi nga xamante ni bii nit ki bu fekkee dafay woor war na ko yittewoo di ci sonn ci wàllu jaamu Yàlla. Waxoon naa boo jullee fajar ba pare, diggante boobu ba jant bi di fenk, heure bu baax la ci woor ak ci jaamu Yàlla pour Yàlla nangul la. Mais beneen waxtu bi nga xamante mooy bu am solo bi mooy diggante fi ñu naan dog mi ngi jot ak dog jotul. Diggante boobu waxtu la woo xamante bi ku woor waroo koo sàggane, ndax Yàlla dafay maye ñaan gu nangu. Beneen waxtu bi nga xamante ni bi waxtu wu am solo la mooy waxtu wi nga xamante ni bi moo tolloog waxtu bi nit ñi di xëdde, nga xam ne foofu sunu boroom day wax ne kuy ñaan rek na ñëw ma may ko, kuy balu na ñëw ma baal ko, kuy laaj na ñëw ma jox ko. Ñetti waxtu yooyu Georges, nit ñi war nañ koo fonk, surtout ci weeru koor rawatina. Kon nag ñetti waxtu yu am solo la ci dundu nit, waaye rawatina ci weeru koor, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, leer na ba ëllëg ci beneen yóbbal.